Yooyu ci liñ war a wattandiku ci loxo la bokk. Bokk na ci, nee na, bind sa loxo loo xam ne wax ko baaxut, araam na. Kon nañu xam ne li ma ko waxee woon, buñ contextualiser sa téléphone, sa smartphone, wala yow mi journaliste di bind, bind loo xam ne baaxut, suñ borom dana la ko laaj. Wala bind loo xam ne tey boo taxawoon ci nit ñi sañoo koo wax, na nga xam ne loolu jaaduwut. Bi ci des tey ñaari bët, nee na kon na nga ko gëmm ci lépp lu daganul. Mu teg ci wax ne nag lu daganul lu bari la, lu baree bari la. Mu indiwaat xool jigéen ju la daganul, di ci ba xoolu bànneexu, donte ku ndaw la sax. Xool bindum nit, moo xam ab téereem wala lum bind te jubluwul nga xool ko. Buñ contextualiser li may wax, léeg-léeg nga jël moo xam lu la nit envoyé la, nga fuité ko, génnee ko, loo xam ne yow sax waroo ko xool, nga tasaare ko, yaatal ko. Kon nee na yooyu yëpp ci la bokk. Wala sax dugg ci néeg, donte am nga permission dugg ci, waaye lu ne nga jéem koo xool nag, luñ làq lu ne, fu ne nga dawal fa sa bët, lu mat a wattandiku la. Nee na bokk na ci li ñu warta xool yooyu yëpp, lépp loo xam ne rek làq nañ la ko, lépp loo xam ne ka koy def wala ka ko moom jubluwul nga gis ko. Kon ni ma wax bari na lu ci dugg. Bu dee ay tànk, dox jëm ci lépp loo xam ne lu Yàlla gërëmul ci la bokk. Yaatal na ci nag ci boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy dem ci bunti buur ci lu dul nécessité, lu dul lu mënta ñàkk. Kon ay tànkit dañ koy sàmm ci dem foo warta dem. Mu bokk ci loolu ba tey cër yi, sa awra, ñuy wax sa sexe, wala ñu bari noonu lañ ko mën a xamee. Buñ demee jamono nag ba foo tourné ñu ne la vidéo sex tape nangam, foo tourné ñu wax la awra yi nangam. Li am solo ci wax ji fii mooy ba ci yow mi nga xam ne sax jógewul ci yow, bul am yitte ci gis ko, ndax loolu bokk na ci liñ lay tere. Mu ne yow nag sa jëmm, sa awra, nanga ko sàmm ci njaaloo, sàmm ko ci li demee noonu, comme yi ñuy wax borom ñaari tur yi ak yu mel noonu. Na nga ko wormaal ci bàyyi ma yi ak yeneen. Nga xam ne lii boo koy jàng di gone yu bari doo ko xam, waaye boo demee ba xam ne jamono toll na foo xam ne am na ñuy sëy sax ak i animal, nga xam ne lu doy doy waar la te lu mat a bàyyi xel la. Kon bokk na nag mbiru boobu ñuy wax ak ni mu banaale itam, ci niñ ko banaliser ci jamono. Xëy na leeral ko du fi xaj, waaye bari na yu ñuy coow di ko wax. Boo mayee ñu ne mineur nga maye, te centre yi ñuy tuddee centre socio-éducatif, xale bu ci am 13 at wala 4 jëm kaw, ku ca dem ñu may lay pilule wala ñu may lay préservatif, wax la na nga koy jëfandikoo. Loolu lu am la, kon nañu ko bàyyi xel. Mu wax ne nag bari na luy dimbale nit ki, bokk na ci luy dimbale nit ki mu sàmm boppam ci njaaloo, mooy bari looy jàng suratul falaq, qul a'udhu rabbil falaq, bari looy wax subhaanal malikil quddus ku ci bëgg a mucc, bari looy jàng suratu wasamaai wa taariq, dana ci dimbale nit ki. Kon ni ngay sàmmee tamit sa bopp ci wàllu awra yi nit mooy bañ a xool awra kum mën a doon. Moom laay wax, moo xam vidéo la, smartphone, télé, bul xool awra kenn. Am na sax ñu ko daganal ci diggante ñaari way dencante yi, te gënut, ndax nee nañ xool gi mën na am yu mu indi. Nee na yam mën a indi bokk na ci mën nga caa gis loo sib mu jur mbañeel. Mën nga caa gis loo sib mu jur mbañeel. Mën naa indi lor itam, mën naa indi bët yu dindi kersa. Nga xam ne nit ki sax awray boppam sax ci lu dul darura, nécessité, waru koo xool, waxuma laa di ko fooyee wala yeneen. Kon mbokk yi, Ginnaaw waxtu wi mayewu ko, kon yooyu yenn la ci dénkaane yi nga xam ne mi ngi rot ci Fatxul Mannaan fii jawaabi Abdirahman, te jamono ji laaj ko lool, ku ne war koo bàyyi xel. Nee na nag yooyu yëpp xëy na nopp yeeg yooyu yëpp waroon nañ cee ñëw, waaye waxtu wi mayewu ko. Ñu tëjee ci li mu wax ci xol, ndax xam ngeen ne xolu nit ki bu yéwénee léppam yéwén. Ku sa xol baax sa lépp baax, bu baaxut sa dara mënta baax, ni ko xadis bi waxee. Nee na xol li tax mu baax mu wér mooy bari looy jàng alquran tey settantal, mooy bari li tam looy wéet, bari looy wéet, bari looy jóg guddi di jaamu Yàlla, taxawal guddi lu am daraja la ci suñu boroom, di julli bu nit ñi di nelaw, ak it di toroxlu nee na ci waxtu fajar, di ñaan suñu boroom, di toroxlu jëm ci moom. Kon yooyu yenn la ci yi nga xam ne jaam bu ko saxoo te di ko bàyyi xel, suñu boroom dana la defal subhanahu wa taala sa xol wér. Te xol, yam saa salaam waxoon ne lumb la boo xam ne bu baaxee yaram bi yépp baax, bu baaxul dara mënta baax. Mbokk yi, bokk na li gënoon a tax ci ñuy waxtaane téere bi mooy innal musibata iza ammat hanat. Ni mu ko waxee mooy lakinil musiba iza ammat hanat, mooy lu ñaaw, musiba lu baaxut, bu yaatoo dafay mujj doye di. Tey jigéen joo fi ne sol nangam baaxul, mu mën la wax waajuram bu koy sol wala moroomu waajuram. Jigéen joo fi ne def nangam baaxut, mu ne la soxna diw da koy def. Te li ciy solo si, koo fi ne wax nangam baaxut, mu ne la kilifa yi nangam dañ koy def. Mu ne nag yow miy wax loolu, ñey def loolu, bu leen suñ borom fangoon jëmale leen safara, doo bëgg mu ko ànd ak ñoom. Kon lu mu bari bari wattandiku ko. Bi ci des mooy loolu na mu xaraamee woon ci jamonoy nit ñu baax ñi, na mu rëyee woon, donte ñi koy def bari na, banaliser nañ ko tamit, noonu la xaraamee ba tey. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale ci boole ñu ci jaamam yi nga xam ne daañu dégg solos dénkaane yi te jëfee ko. Yàlla musal ñu, dimbale ñu ci sàmm suñuy cër, wéral suñuy xol. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.